Gan mi am na solo lool. Kon dañuy toxal kàddu gi rek sëñ Ahmadou Ndiaye, moom itam bu ko defee mu yëkkati kàddu gu mujj ndax ñu mën a daal di yëkkati jotaay bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, mel na ni kàddu yi ñu fi jokkalante kàddu yu am solo la, yu mat a bàyyi xel nag lool, ndax yu am njariñ la, te mooy fàttali lenn ci dunduk njabootuk Sëñ Tuubaa gi. Suñ ci tuddee kenn rek tudd nañ ñëpp, ndax sëriñ bi moo suttiku ci ñoom. Loolu ko am ab settantal te am tuuti basira nga xam ni sëriñ bi moo suttiku ci moom. Léeg-léeg sax dana ko faral di wax gaa yi neen teen ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Moom sëriñ bi mooy seen lépp. Waaw, ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Loolu sëriñ bi li mu defoon ci ñoom dañ ko yàqut, dañ ko conservé ba pare jariñoo ko. Sëñ Tuubaa nag daf daan wax ni boo amee ndey ju barim soow te muur lewut, bu la nàmpalee ba nga fer ba maqut suuf, suñ borom mën na laa musal ci xiibon. Ñoom suñ borom musal na leen ci loolu. Bañ koy laaj maq suuf it mooy ñu yar la ba pare nga génn wàcc nañ la doon yare, yor waneen melokaan. Loolu dalut njabootam. Sëñ Souhaïbou njàngalem alxuraan ci la jeexal dundam. Jàngale nag niinut neexut ci bakkan. Gaa yi koy daw yépp loolu tax ñu di ko daw, mooy niinut neexut ci bakkan. Waaye nag ku ca nekk yaa ngi ca la la war, te nit mënta nekk lu gën nekk ca la ko war. Rawatina nag bu Sëñ Tuubaa waxee ni mooy sabab tool, teg ca it ni kuy bañ ma añ bu ëllëgee wàcc la, na nga xëy ci saab tool. Loolu feeñ na ci bu baax a baax. Seen melokaanu saayir dafa feeñ ci lépp. Fa am bis ñu ni Sëñ Fallu dafa toog di laaj mbind lu koy tax a rafet. Mag ñi kenn ku ne joxe xalaatam. Sëñ Fallu ni leen mbind li koy tax a rafet mooy araf wa day niru la mu doon ba pare nekk fa mu war a ne, mooy tax mbind rafet. Sëñ Sooy bi mu ko déggee wax ji da ko yéem, ndax wax ji ni mu tëddee, waaye dañu loolu baax na ci mbind, waaye ci nit la gën. Waaw, ci nit la gën. Nit day niru la mu doon ba pare nekk fa mu war a ne. Loolu ñun ñëpp nu war ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu mooy tax nu bàyyi xel suñu digg ak Sëñ Tuubaa, mooy tax nu bàyyi xel itam yëngu bi, ndax toujours naa ni wax ni bokk ci yëngu bi ak li xam li xew bokkut. Bokk ci yëngu bi moom yomb na, waaye xam li xew a jafe. Waaw, waaye bokk ci yëngu bi moom yomb na lool. Loolu dafay feeñ ci njaboot gi. Nga gis ni bu ma doon tënk ci jikko yi Sëñ Souhaïbou, day wax ni ko woyof la. Waaw, ko woyof woyof la. Soo demee ba fekk ko biir këram nga xam ni nit ku woyof la. Bu génnee bay julli ji itam ñaari bokk séenee muy dem, boo ko miinut amut lenn màndarga bu lay wan ni la Sëñ Souhaïbou nga ne. Waaw, ñëw na ci jumaa ji bis rek boo xam ne dafa xaw a yéex a ñëw, ñu xëcc kenn pour mu dugg ci sàppe si, waaye dafa arrièreaat. Biñ sëlmalee dañ leen ndax da ngeen xam maag moom ko ci gën. Loolu lu bàyyi mat a bàyyi xel la bu baax a baax, am njàngale la bu baax a baax moo xam ne dafa bëgg nit ñi bàyyi ko xel ci bañ a xeebante, bañ a yabante, bañ a bañante. Nga gis ni itam ku mën a muñ la, ndax jàngale moom ñaari ku ko séddoo ku mën a muñ lay doon. Gone yi moom ko ci yor ñaar képp bu alxames ak àjjuma buñ jàngiwut da ngay mujj ni leen dem leen foyi, mooy dem leen rek lu ngeen dajal baax na, waaye dem leen rek. Moom mu dajale ci lu bari ne ci seen biir. Te it sëñ Cheikh Mbacke dafa daan wax ni koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa, koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa. Looloo tax fi mu doon nii coow li na ko seen kër yi, wàcc soxna ak tàggoog génne doom ak bàyyi yëpp surgaak dàqub employé ak yooyu yëpp ñàkk mën a muñ rek la. Te boo koo mënta muñ ayibam nag matoo ko kilifa. Nga gis ni ko mën a muñ la, ku yaatu la itam. Mooy daara ja tànnu doon ña fay ñëw, gone guñ ko indil rek jàpp na ni mën naa liggéeyal yàlla ci yow, nangu ko.
Wóor na ma ni bari na ci gone yoo xamante ni jàng nañ fa ba ñibbi te bëtam musta tege ci seeni waajur. Ka leen fa indi dong la xam, waaye teewut yaatu mooy xajoo ñëpp. Te loolu la Seex Muhammadal Fadal daan wax ni ñaar rekk nu fi bàyyi: xaj seeni bon bon ak xañoo seeni bang bang. Ñaar yooyu rekk nu fi bàyyi. Moom ma nga woon ca ak wetam. Nit ku tabe la itam, tabe lool ci alalam, ci xam-xamam, ci darajaam. Moo tax ajjiyaal yu bare bari ñoo jaar ci loxoom, te kenn ku ci nekk mat na sëkk modèle ca wet gam féete. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ndax ne Sëñ Tuubaa daf daan wax ni képp koo xam ne des na lu tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man nag, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow du ma ko jaral agsi ndax saw melokaan, ne doo jéggi siraat mukk te layowuñ ko mag yow. Loolu feeñ na ci ak dundam, ci ab melokaanam, ndax ñim doon yar taqoo gi mu taqoo woon ak ñoom moo tax mu sotti ko ci ñoom. Nit ku lewet la itam, ndax li muy bind bokkut ak ñi jëmm ji mel. Ab ñag day gën a ñagas la muy ñag, moo tax mu waxe ni mu waxe. Ndax daana wax ni àdduna daa mel ni marax, nee na ñu jox la mbalaan ni la uppal, nee na yow mi upp moom doo noppalu, waaye gunóor ba dëgër bopp ba daanu ci sëb bi nag boppam la koy def. Moo tax mu waxee ni mu daan waxee, nangam nangam ko def dem sawara dangam nangam, loolu rek la jubloon. Nee na yow mi upp moom doo noppalu, ndax dañ ne la ab gunóor bu mu ci daanu. Upp gi nag mooy ndigal yi muy joxe, moytu leen taal bi, taal bi nii la tàngi di dem dem. Nit ñi nag moom ñoo neexut a waxal, ndax fi mu toll nii koo gis aw yoon lay laajte, waaye koo ci teg mu mer. Waaw, nit ñi moom foofu lañ toll, loolu moo ci feeñ. Nga gis ni itam ku gore la lool, mboolem lu àdduna yor wàcc na kook moom, dem toog wakkilu ci boromam. Loolu gor dëgg moo ko mën, ndax ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw rek. Waaw, te daan wax ni garab gi du ma xalab du ma gësam, ay tàbbi rek ma for, waaye du gësam du xalab. Waaw, Matar Diop cump daan wax ak gaa yi lu bari ci li leen dal mooy xayalit mi ñuy lekk rek moo metti seen biir yi. Waaw, xayalit mi ñuy lekk nee na moo metti seen biir yi, ndax léeg-léeg nga seeti nit mu jox la loo xamante ni wallaay laa sim naru ko woon, daa xamul nu mu lay def rek mu jox la ko. Waaw, yooyu nag fi mu ne ni mën naa ba ñu jur jàmm. Waaw, ku dégg ndigal la itam mooy fa ko sun borom joxoñoon foofa la teg tànkam, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, ca digg yoon wala jaar. Waaw, te fa suut ca digg yoon wala jaar, ku siggi xool gis ko. Loola nag dañ ko war a jàngat, jéem ko roy sun kemtalayel kàttan. Bu ko defee sun borom mën na noo gàttandu, defal nu lu kawe sun njort. Sëñ Tuubaa sottiku ci ñoom ñu man loo xamante ni sëñ bi mën na ko waaye sëñu ko. Doomi Sëñ Tuubaa yi mën nañ loo xamante sëñ bi mën na ko waaye sëñu ko. Li tax itam mooy sëñ bi da leen a tungoom, moo tax léeg-léeg ñu alji loo xam ne da ngay jàpp ni sëñ bi da koo jotut, waaye ci barkeem lañ ko defee. Waaw, boo ko tungoomee dana la jottali loo jotut. Loolu itam moo dox diggante Sëñ Tuubaa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi sa sëñ bi tudd loo xam ne da nga naan kii xanaa daa jël place yonente bi, fekk yonente bi da koo tungoom. Bu ko tungoomee dana ko jottali lu mu jotut, waaye ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay amee. Waaw, yooyu daf cee mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am mbokk moo xam ne daanoo amoon bopp buy metti, ñuy wax ba yóbbu ko njaarim, Sëñ Tuubaa ñaanal ko ci. Bi sëñ bi demee nag bopp ba dellusiwaat, mu ni deetu dem fenn daal, xam na ni am réforme ci aju, ndax ginnaaw ki ko ci ñaanaloon dem na. Ñu tegtal ko sëñ Baara ni ko boobu mi ngi Mbàkke ka Mbàkke bari gi ci Caamin Jolof, mu ni du dem fenn. Ginnaaw bi mu dem fa, sëñ Baara ni ko bu ma la ñaanalee du dellusi. Am na loo xam ne sëñ bi mën na ko waaye sëñu ko, waaye man mën naa ko. Loolu moo feeñ ci doomam yépp, moo tax mat a bàyyi xel bu baax a baax. Jataay bi am na solo trop, nañ ko jariñoo nag te bañ koo barkeeloo. Am na ci tomb yoo xam ne ku dem fi mu toll nii mën nga koo tàmbali. Waaw, mën nga ko tàmbali. Waaw, lenn de xeex ak sa bakkan rekk la. Bari na nag lu ñuy tuumaal seytaane. Seytaane nag da amul avocat boo ko fi nekkal, waaye bari na loo xam ne bakkan rekk nu ko yóbbee. Najayta man bi yataallaqu maan mina sayatini fa sukkur yasmaa. Loolu mënta am nga gëm ko ba pare wëlbatikuwaat nag di taalibi Sëñ Tuubaa naan seytaane ma gàllankoor. Sa bakkan rekk la. Bakkan nag daa niru ab soppe te dib noonu. Waaw, daa niru ab soppe lool, waaye ab noonu la.
Buñ ko bàyyiwul xel rek daanu gaañ. Mag ñi nag foofu rek lañ doon dund. Moo tax ñu am résultat bii nga xamante ne ni sëñ Souhaïbou bu am na ko. Mboolem doom yi sëñ Tuubaa it koo ci yëkkati woon ca wet gam nekk, day daal di gis ni fi ñu nàmpe fenn rek la, muy sëriñ bi rek moo doon seen lépp. Waaye nag lañ ci jële moom conservé nañ ko. Sëñ Moussa nag daana wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. Njaboot gi gannaawam yanu yëf yi car ko, kenn ku ci nekk fas yéene yan bi du laal suuf. Loolu it lu am solo la, ndax boo gisee sëñ Souhaïbou bu mënoon a toog biir këram du dem fenn, ba pare bokk yi nangul ko ko, foofu nun ñëpp war nañ faa jànge, muy mbokk sa boppa. Mboolem doomi sëñ Tuubaa yëpp kenn ku ci ne daa jàppoon ne yaa toog biir kër Sëñ Souhaïbou di jàngale, mooy mbokk sa boppa, mbokk sa boppa. Waaye koo xam sa mbokk, waaye mbokk moom sa bopp. Noonu lañ ko dunde ñoom, kenn ku ci nekk jàpp ni moo toog ci biir kër ga di jàngale, kay doxi soxla itam jàpp ni moom mooy yor yitte war koo doxi. Loolu lu am solo la. Te loolu la sëñ Fallu daan màndargaat rek naan boo amee mag ju mel ni Mouhamadul Moustapha, am rakk ju mel ni Mouhamadoul Bachir, danga naan jalas, dara du la war. Nit ñi yàq baat bi nag naan galas, waaye jalas la. Waaw, ndax nee na bu dee ab bi nekk sëñ Moussa koy def, bu dee dox bi yonent Mouhamadoul Bachir moo koy def. Man dama naan jalas rek, dara duma ci war. Loolu lu am solo la. Bokk yu ànd noonu la ñuy bokkoo, noonu la ñuy ànde, muy bokk xalaat, bokk yéene, bokk la ñu am, soppante, wóolante tey dimbalante, bañ a xeebante, bañ a yabante, bañ a bañante. Loolu feeñ na ci njabootuk sëñ bi, te buñ ko royee dana nu dimbali ci suñ bokk bokk gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou. Xekma daal mu lu am solo la, ku ko sun borom jox jox na la yiwu yaatu yaatu. Waaye macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon day mel ni dañuy woo sëriñ Baye Galas Bamba mu dalal sëriñ Cheikh Jenn. Defe naa moom agsi na ci jataay bi, ci moom sax lañ bëggoon a tëje kàddu yi, waaye mel na ni kon far na agsi. Waaw, ah, sëñ Galas Bamba, waa kay, bismillah. Defe naa te nga féete ne ndax nga jege sëñ bi, mel na ni am na ay wala waa togal, waa mel na ni am na question yu war a incha Allah, waaw. Ñu fàttali mbokk yi ne leen sëriñ Galas Bamba mooy dalal sëriñ Cheikh Jenn mi nga xam ne sëriñ Souhaïbou moo ko yar. Incha Allah buñ ko teewloo mën nañ cee jële lu.